Ak Mami Diop ñoo leen di gunge ci kanam tuuti ci Télévision Futurs Médias. Xam naa ne soldaaru Bamba moom il faut mu dellusiwaat. Lu ko mooy numéro téléphone yi ñu fàttaliwaat leen ko bu ngeen bëggee jokkoo ak moom: 77 809 47 95 wala 78 121 14 13. Di ndokkeel Ta Bousso, yaayu xoyaan, moom suma yaay la waaye sa soppe la. Bokk na ci soppe yi nga xamante ni sànq ba tey ñu ngi rafetlu waxtaan wi nga xamee ni ñu ngi ko Sekk ci Télévision Futurs Médias. Lan mooy sa xalaat ci actualité ci réew mi, politique beeg ñoom seen ak fi Sénégal jëm?
Maam man moom mbirum politique la ci sëñ Saliou waxoon rek, lu dul diine lislaam moom aw ma ceeg yàq, aw ma ceeg defar. Sañ naa nag képp ku bëgg réew mi ak ku yor réew mi ak kuy wut réew mi, yal na la Yàlla defal wér, defal la sutura, defal la doole ak kàttan ba li nga bëgg nga am ko ak kum ci mën a doon. Moo xam opposition la, moo xam pouvoir la. Loolu daal laa ciy wax. Waaye daal waaw, maa daal maanaam daal réew mu jaxasoo moom, ñun moom li ci suñu wareef mooy ñu ñaan fi jàmm rek. Ndax jàmm moom, moom la nit bëgg àdduna, moom la nit bëgg àllaaxira, moom la nit bëgg au présent, passé yëpp jàmm rek la bëgg. Wasalaam.
Xale yi ñu ci ëpp dañoo découragé. Te yow bokk nga ci kilifa yi nga xamee ni comme ni ko xale yi di waxee, yow la ñuy topp. Moo xam ci réseau yi, moo xam ci lu mu mënti doon. Tey ñi découragé ñëpp di seetaan, lan nga leen di wax?
Waaw, maanaam bul découragé. Na nga jël mbir yëpp nga wekk ko ci Yàlla. Yàlla mi nga xamante ne nii moo nekk Amérique, moo nekk Sénégal, moo nekk Guinée Bissau, moo nekk fenn fépp. Te wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu, képp ku wakkirlu ci Yàlla, sunu borom mooy doon ab sàmmam.
Ndax Yàlla ji benn la.
Xanaa xamoo ni man mayewuma wërsëg, keneen mayewul wërsëg, keneen mayewu ko, keneen mayewu ko, Yàlla rek ko koy joxe. Te Yàlla maanaam bu fekkee ni ab jaamam nga, bul découragé ci moom, ndax Yàlla gis nga fi ne nii bu tawee ndoxum taw mi muy taw, ndox moomu ci lay ñoral kaani, ci lay ñoral mango, ci lay ñoral lépp. Te kenn benn bu ci nekk rek la mu war a saf bu booba loolu lay saf. Waaye nit nag moom da ngaa war a gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu wér wér wér, xam ne Yàllaa la moom, te ñu bañ a jaamu Yàlla ngir benn intérêt. Maanaam di jaamu Yàlla wala ñuy wér ngir wërsëg wala ñuy sangu ngir kii, maanaam lépp def ko ngir Yàlla rek.
Te Yàlla rek
Waaw, Yàlla rek tax. Leneen lu ci ñëw bénéfice lay doon. Waaw, maanaam mboolem lu may joxe ni la nit ki def ko, li ci njëkk na nga ko def ngir Yàlla.
Parce que xale yi tamit dañuy jaaxle ba pare. Mais duñu jaamu Yàlla bu baax.
Waaw, man daal képp koo xamante ne nii bëgg nga, boo fekkaan daawoo jaamu Yàlla, bëgg nga di sax ci jaamu Yàlla. Bu fekkee daawoo yëg Yàlla, bëgg ngay yëg Yàlla. Fii ma toog nii joxe naa ndigal, allahuma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi. Dama koo liggéey ba am ci ijaaba, moo tax ma ciy joxe ndigal. Ba pare kilifa gi bi ma ko joxee dañu ma woon jox naa la ko, jox la ci ndigal ak képp koo ci jox ndigal. Képp koo xam ne te daal moom maanaam sama soppe nga di ma bégee, jox naa la ko, doxal ko, insha allahu rabbi sunu borom dana la ci dimbali. Waaw, dana la dimbali. Boo découragé woon dootoo découragé, da ngay encouragé waate, waaye yow dootoo découragé.
Parce que xale yi itam xamal leen ni dox seen doxinu jamono mën na ne, waaye warul leen tere jaamu sunu borom.
Waaw, waaye dox jamono moom, dox ko ci yoon rek. Waaw, maanaam dox jamono, dox ko ci yoon. Boo dee yëg jamono yëg ko ci yoon, boo dee yëg Yàlla it yëg ko ci yoon rek. Waaye def lenn di jàdd, ndax Sëñ Tuubaa nee woon na boole lu baax ak lu bon mi ngi mel ni nga jël ak siiru ak ay cuuji ginaar, def ko ci ngunu, jël siiru def ko ci biir. Nee na boo ñëwee loo fay fekk mooy ay dunq ak i yax. Mooy boole lu baax ak lu bon. Boole lu baax ak lu bon mi ngi mel ni, waaw, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi mel ni ku ñu naan da ngaa bari ay yére, te boo summi teg ko ci taal bi, lu mu yàgg-yàgg ci rafle nga jëm. Waaw, maanaam ñun nañu fexe ba bàyyi yu bon yëpp, yu baax yi nag lu ñu ci def baax na, waaye yu bon yëpp nañ ko fexe ba bàyyi ko rek. Waaw, loolu rek.
Parce que lu baax du doy.
Waaw, du doy, waaw.
Bëggoon nañoo toogaat ak yow ba ca kanam, waaye programme be mel noonu, 14h52. War nañu bàyyeeg téléspectateurs yi li des ci wàllu programme. Bu ko defee numéro téléphone yi ma fàttaliwaat leen ko.